Ginnaaw loolu nag, kon ñu xuusaat dem ci leneen. Papa Ndiaye fii la nekk, borom balance. Am na ay kàddu yu muy yëkkati woon jural ko ci réseaux sociaux yi, foo nekk ña ngi ko fay taxé lu nekk. Ñu dem dellu siwaat.
Comment nos célébrités vivent leur séjour en prison? Bëri na ci ay leaders politiques yu nekkoon fii ci biti, Sénégalais yi naw leen lool, jox leen ay bopp. Boo leen fekkee ci prison bi, ay ngandim tapet lañ, dañuy jooy comme ay jigéen.
Déet waay.
Ay ponkalum leader politique yu siiw yu nekk ci biti actuellement nii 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 nii, ñu ngi ci kaso bi.
Di jooy.
Jooy guddeeg bëccëg lañ fa nekkee comme ay jigéen.
Mais ñooñu ñan leen?
Leneen li ma ciy dolli mooy, xam ngeen 2021, 2022, 2023, ñëpp xamoon nañ samay position, samay missile ak samay rafale, ñëpp xam nañ ban côté la doon jëm. Waaye 2024 nag faw retournement de situation am.
Comment ça?
Bi yoon moom busol bi da beneen orientation lay jël.
Lu tax?
Maanaam.
Maanaam.
Du xamoon ngeen position yeeg missile yeeg rafale yi côté bi mu jëmoon.
Waaw.
Waaw.
Waaye bu ma reprendre samay chronique, beneen orientation, missile yi moom beneen boor la jëm, ñeneen lay viser. Fii ci Sénégal dafa am ay bukki yu sàngoo deru bëy ak ay mbëtt yu nuuru ci ndox mi bañ a génn. Te ñooñu ñi ma ci identifié, formellement identifié, dañoo féete ci côté opposition. Fii ma toog ji waxam ñu ni ils font tout pour que Ousmane Sonko bañ a génn ci kaso bi. Lu ne ñi ngi koy def pour indil ko problème giita nga ba pare bu ñu jógee na xëpp lépp état, te l'état n'a rien fait. L'état ne fait que son travail. Donc mbëtt yooyu dinaa leen dévoiler kenn par kenn, te xam naa ne ku ma ci pare ak yow moom, waxuma parrainage waaye signature doo ko am. Donc loolu benn aspect la ci bu mu reprendre samay chronique. En ce qui concerne le général Moussa Fall, seetlu naa ni temps yi critiques yi bëri na ci kawam, coow li bëri na. Mu xam ci lu bëri nag. Dama ne lu bëri luñ koy waxal ak luñ koy critiquer, dara du ci dëgg. Lu bëri loo xamante ne ñi ngi ko koy waxal, man damaa jàpp ne sax général Moussa Fall, c'est le meilleur général bu gendarmerie nationale musul am. Lu ne jiiñ nañ ko, dafa bokk ci complot bi ji bi complot contre Ousmane Sonko, dafa def li, dafa def la, alors que loolu yëpp dara du ci dëgg. Man jàpp naa ci général, meilleur général bu Sénégal ak gendarmerie musul am, ci la bokk. Donc ñi nga xamante ne dañ koy critiquer, je leur demande de faire très attention, ndax mbir mi dama cee xam lu bari, te bés bu mu reprendre samay chronique, lu baree baree bari dina feeñ. Donc boobu deuxième point la. Troisième point bi, en ce qui concerne l'immigration clandestine, critique yëpp jug na, ñu koy jiiñ état. Ma def ci samay enquêtes yu saf sapp nag, di xaar reprendre chronique pour wax ci, parce que j'ai découvert que daf ci am ay leaders politiques de l'opposition, du ñëpp nag, ñenn ñi ñooy financer jeunes yi, di leen encourager pour ñu jël mbëkk mi, ba pare bu ñu jógee di ko jiiñ ci kaw état. Ñooñu ñëpp dinaa leen démasquer benn par benn bés bu ma reprendre samay chronique.
Ah bon?
Boobu mooy troisième point bi.
Loolu garaaw na de.
Kii mooy Pape Ndiaye Balance. Wax na yu bëri nag, wax na ci cocktail molotov yi, xale yi mbëkk géej gi. Nee na nag bu reprendre ay chronique am 2024, ñëpp dina leen siiwal mbëtt yi. Nee na xam na leen itamit te dina leen dénoncer. Wax na ci lu bëree bëri. Nee na itamit kii politique amul, maanaam prisonnier politique, nee na bu amee bariwut, ndax jël cocktail molotov sànni ko fenn, loolu du prisonnier politique, te ne xam na leen itamit. Wax na ci ñi ne opposition bi ne ci kaso bi di jooy. Dégguma ko woon, mais déggaat naa ko kii bi. Man nag kaso bi kenn laaj xam Sonko, nee na ña ngay jooy comme ay jigéen. Ban jàngat nga def ci lii mu def ak li mu wax ci général Moussa Fall?
Wax bu bëree joxe sarax, te wax balaa muy neex ñu lay laaj, mais bu dee da ngay wax ci loo xam ne kenn laaju la ko, des fois aussi mën nga wax ba wax loo warta wax.
Ok.
Beneen bi ci topp par rapport ak li mu wax, pour man pas publicité lay def.
Pip.
Pub.
Ok.
Waaw, parce que daa nee na damay ñëwaat. Ñëwaat boobu nag daa am lu koy waajal. Pour man lii mooy bande annonce bi.
Ah, damay ñëwaat.
Waaw, daf bande annonce la def nii.
Mais comme neex nga ñëw.
Waaw, léegi di xaar, léegi bu ñëwaatee, parce que problème mooy ñi dugg génnaat yépp doon wax dañuy am seen psychose, mooy bu ma génnee, est-ce que li ma daan topp daan na ma topp, est-ce que lii. Léegi pour faire le buzz da ngay annoncer lu mel nii pour boo ñëwee sa public yéeg wala mu wàcc, parce que ñu bari public boobu di wàcc mën na leen a jural dara mooy lii. Mais tey jii mënoon na ko defee neneen.
Mooy.
Publicité boobu xam naa ni bëgg naa public am gën a yéeg, waaye bu deful nag day wàcc. Waaw.
Ok.
Publicité dafa am, mais une mauvaise publicité aussi dafa am. Waaw, parce que wax na ci loo xam ne tey jii kenn xaaru ko woon ci moom.
Ok.
Te bu dee ni daf ne 2024, lan lay xaar 2024?
Ok, parce que des na.
Waaw, mi ngi liggéey te place ba mu nekkoon xam naa ne bu ko soxloon tey ñu dellowaat ko ko.
D'accord.
Pourquoi warul mën a ñëw jeudi tàmbali liggéeyam? Parce que ñi mu duggoon doon bari nan, mais bari na ci ñoo xam ne bi ñu génnee lan nekkoon dañ caa ne. Gis nañ Nit Dof, gis nañ Cheikh Bara, gis nañ keneen ak keneen. Lan lay xaar?
D'accord.
Léegi diggante bi mu doon xaar, lan moo fi changé ba waxam changé?
Ok.
Loolu ay questions yu mu koy posé.
Ñuy posé, d'accord.
Waaw.
Jërëjëf Omar. Ma jigéen, noo déggee Pape?
Waaw, sooy bu man nag li ma koy bëgg a laaj rek mooy li mu wax ci général Moussa Fall que ni nit gënu ko. Man xam nga moom jamono ji ñuy wax mbiru cocktail Molotov yi sax, su ma juumul moom boobu génnagul woon, n'est-ce pas?
Mu ngi ci biir.
Mu ngi ci biir kaso bi. Donc fan la demee gëstu Moussa Fall ba mën a xam ne nit ku kenn gënu ko? Ci biir kaso bi la wala bi mu génnee la? Loolu tamit question la, parce que mbir yi gaaw na gaaw goo xamante ne nii am koo xamante ne nii mook général Moussa Fall ñoo bokkoon ci liggéey, mu bind livre génne ko, ñëpp teg ci seen loxo. Kon kooku koo bokkal di liggéey, keneen ku nga xamante ne nii li ngeen di fréquentante bëriwul, ki nga bokkal liggéey moo la koy gën a xam, parce que au moins ñoom ñaar ñi ngi daje ci bërëbu liggéeykaay bi. Kon lan moo xew ci diggante bi ba mu mën a dem gëstu ji général Moussa Fall ba indi ne lii nii nangam? Leneen li muy wax nag ci mbir yi jooy, moom fekkantewul Ousmane Sonko ci kaso bi. Kon donc jàpp naa ni waxul ak Ousmane Sonko, kenn buy wax keneen lay wax wala peut-être bien
Opposition bi kaso bi dafa am opposition bi fa ne.
Bien avant lii problème yi day xew, Khalifa Sall nekkoon na
Moom Sébikotane la nekkoon.
Ok.
prisonnier,
Sébikotane, à part Sonko mi ko fa fekki woon, gisuma fa beneen opposant
muso fekkante wuñu ko fa.
Non, non.
bu am tur fa nekk.
Donc te la nga wax tey suba lu am solo, maa ngi lay seetaan si Jomet, nga ni normalement tey jii nii li mu wax ci affaire cocktail Molotov yi, comme boobu ba tey ñi ngi def enquête pour bëgg a trouver ñi nga xamante ne nii moom ñoom ñoo ko def, rawatina nag ministre de l'intérieur bi fi nekkoon muy Antoine Diome, mu wax ci lu am solo. Kon waroon na dem jox leen information yi, su ko defee ñu def ñaawteef yooyu ba ñu jàpp ne ay terroristes lañ, ñu jàpp leen.
Jàpp leen.
Voilà.
Mbaay.
Man ko damaa jaaxle vraiment. Wallaay azim. Damaa jaaxle.
Ok. Ma jàll.
Eh waaw, jaaxle, damaa jaaxle trop vraiment, parce que am na yenn yu yoo xam ne moom mooy loolu.
Tabarkàlla. Alaaji, noo gisee Papa Ndiaye Balance ci ay kaddu yi mu yëkkati wax ko, su dee déglu nga vidéo bi?
Waaw, xam nga Pape Ndiaye de dafa nekkoon ci bitti, daan ñu wax li mu daan gëstu ci bitti, mu leeroon ci Sénégalais yi lool. Mu dugg ci biir gëstuwaat li mu doon li nekk ci bitti,
Waaw.
li mu gëstu ci biir gën a leer bi mu nekkee ci bitti li mu daan gëstu.
Dégg la mu gëstoo ci biir a gën a leer li mu gëstoo ci biti.
Waaw, yoo xam nga ne bi mu nekkee ci biti.
Bi mu nekkee ci bitti, li mu doon gëstu, bi mu nekkee ci biir la mu fa gëstu moo gën a leer bi mu amee libertéem daan dox di dem ci nit ñi ak a dikk, parce que lam ñu doon wax ñu jàppoon ni lu leer la.
Waaw. Gën a leer.
Léegi nee na bi mu nekkee ci biir ñu téye ko
Leer lu woon.
ci la gëstu ba lii ci biir daal moo gën a leer li ci biti.
Leer li ci biti. Non, ça nag
Ci lëndëm bi
Waaw,
vraiment non.
moo gën a leer gëstu bi ci leer gi.
Meilleur chroniqueur.
moo gën a leer.
Moom
Bi ngay ne ci biir.
Léegi ñaareel
Assane Mesere nekkatul meilleur chroniqueur vraiment.
bi Pape Ndiaye da de xam ngeen fi ma doon jëmale samay missile, man damaa defe ne xibaar waroo tànn fu muy jëm,
Déedéet.
Da ngaa war a xibaar
Da ngay joxe rek.
da ngay joxe xibaar.
la Seydi Lamine waxoon, bu leble bul fay bor.
Waaw, bu leble bul fay bor.
Wallaay, bu ci leb bu ci fay bor.
Waaw.
Léegi xibaar yi bu fekkee ni léegi yow yaa koy orienté waat di xool fi nga koy jëmale. Léegi nee na misilam yi léegi jëmatut fële waaye fële la jëm.
Waaw.
Loolu nag day nekk loo xam ni man dama wax ne waaw, te 2024 nee na bu waxee am na ñoo xam ne du ñu am parrainage te xamul ni ñooñu romb nañ parrainage
Te nee na 2024 lay jéggi. Waaw. Day am signature.
Mais est-ce que dafa jox, est-ce que dafa xam ne élection yi dañ koy
2024 moom dina fekk parrainage romb.
Ça ji nga saa daf ma inspiré.
pousse?
Xam nga li dangereux mooy le fait que ñu jàppoon ko ay détracteurs am, parce que bari na ci presse bi ñu ne woon duñ ko soutenir parce que defuñu journalisme, di
Waaw.
Waaw,
ko jiñ Pape Alé, mais mu ñëw ne sama missile fa ma ko doon dóor. Kon ñooñu est-ce que tey ji waxam ji du
dootuma ko doon.
Waaw, vraiment.
dëggal la ñooñu doon wax?
Waaw, xam nga yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bii moom wax dëgg fa Yàlla boo ko xoolee nekk na ay mbir yoo xam ni kii na yu doy waar la.
Waaw.
Dama dégg tey benn dafa am benn audio bu ma Assane envoyé, benn waaye di wax ne bu leen ne diw parce que da ngeen nee leen télé ba.
Ne leen télé ba.
Waaw, loolu la, parce que dane même TFM bii ngeen di dal ci kawam, am na nit ñoo xamante ni bi ña ngi fa di liggéey seen kii te bokku leen da ngeen naan télé bi yëpp rek. Mu ne tamit da ngeen naan kii Walfadjri nag dafa am luñ ko xamee, mu nekk ligne éditoriale boo xam ne si Lamine moo ko fi bàyyi.
Ok.
Mu nekk ligne boo xamante ni bii bañ nañ ko bañ ne la voix des sans voix, baatu ñi amul baat. Waaw, mu nekk loo xam ni léegi nag moom nee na ci opposition bi la nar a dóor.
Waaw.
Léegi nag man loolu nag damay jàpp ni dafa contradictoire ak ligne éditoriale Walfadjri, parce que bu fekkee ne moom léegi dafa bëgg a taxaw ñi ñu joxut dara muy dal ci seen kaw.
Ah, mais est-ce que mais bu waree dóor ci Mais bu waree dóor ci opposition bi, est-ce que crime la que mu dóor ci ñoom?
Mais dóor moo yoon.
Ah, lu tax te muy dóor fee?
Wala comprendre ni.
Ma ngay dóor fee.
Wala comprendre ni dóor du yoon.
Comédie man daal man
C'est que xam nga la dóor ci pouvoir ak dóor ci dóor du yoon.
Est-ce que comédie wul? Vraiment, man de
Xam nga la mooy yoon? Maanaam xibaar bi nga am nga saytu ko ba mu wér, nga génne ko joxe ko. Loolu mooy li nga xam nekkul ni nekkul ni da nga nit ki nekkul ni da nga war a ñëw rek sosal état wala nga sosal
En tout cas ay accusations yu grave la def parce que
Fi Walfadjri la ko defee.
wala ñu jox la dara ci état, ñu jox la information ci état, vérifié woo ko, nga ñëw dóor leen ko, wala ñu jox la information ci opposition, saytu woo ko, nga ñëw dóor. C'est que yow nekkul ni yow yaa amee dëgg wala yaa bi yow da ngay joxe xibaar bi rek, nit ñi ñooy apprécier avec xibaar bi.
C'est la vérité, journaliste bi amul.
Nit ñi ñooy apprécier ndax lii pareen saay nga joxe xibaar boo xam ni nga jàpp ni sax mën na arranger Omar, fekk son yi bu la arranger. Comprendre nga? Xibaar ngay jox, mais da ngay joxe xibaar nga xamante ni bii tey yoroo sëb missile. Missile moom, le fait que mu yor sax missile mooy dangereux, parce que missile moom fa nga koy jëmale fu ne rek
Dëgg la.
Baax.
yéene woo leen jàmm.
Déedéet,
Wallaay dëgg la.
Waaw, donc ak tamit jéem a détruire nit loolu baaxul quand même.
sooy bu def na ay accusation yu grave ci opposition bi, le fait mu ni moom ñoom ñooy jox xale yi pour ñu jaar ci gaal yi pour mën a dem bitim réew. Xam nga loolu bu ko waxee rek mooy que ni man daal doo comprendre, war na joxe
Ok.
Bad buzz man nga gis naa ci buzz, mais bad buzz ma di nga def buzz boo xam ne effet boomerang la, maanaam da nga koy dóor mbir bi dellu si waat ci yow, mbëkk la nga daanu.
explication parce que mënuloo xëy xëy rek nga tuumaal nit ki comme ça.
Damay ragal loolu léegi, mais dafa am benn affaire moom lii dafa wax ci général Moussa Fall. Peut-être dafa xam ci moom lu ñu xamul, man xaw ma Moussa Fall.
Voilà.
Mais ji nga la Seydi Lamine doon wax, képp ku nekk Walfadjri war nga ko sóor. Mooy man duma seen patron, askanu Sénégal ñoo seen patron.
Mooy seen patron oui.
D'accord.
Kon moom xoolal na jël askan wi ñu wéy di doon patron rek, mais mu bañ a doon Moussa Fall daal, bu mu ut beneen patron bu dul askan wi.
D'accord. D'accord.
Waaw.
Kon mi ngi noonu Adja, man li ma ciy tëjee, kii mi ngi koy junj léegi ma jigéen.
Ndeysaan.
Man awma problème mu nga tàgg président Macky Sall wala nga tàgg général Moussa Fall, kooku nit ki la.
Mais fi nga xamee
Su defee lu baax taxawul fii ni général Moussa Fall nit ku bien la, nit ku baax la, loolu amul problème.
ku baax la.
Mais léegi ñun sénégalais yi nga xam ni ministre Antoine Diome dafa taxawoon fii ci Sénégal ni dafa am ñu def ay crime, ñoo ngi leen di wër. Léegi ñu war a toogaat fii ba 2024 di xaar Pape Ndiaye mu leeral ñi doon def ñaawtee foofu. Loolu bu ko état bu Sénégal convoqué wul mu leeral loolu, kon am na lees di nëbb. Parce que musuma gis Pape Ndiaye wax lu garaaw comme lu gën a garaawee nii. Maanaam cocktail molotov yi dafa am ñu ko doon def, dafa am ñu ko doon def lu ñooñu nee na ay kaña lañ, dina leen dénoncer.
Xam nañ leen ay mbët.
Mu ni xale yi jël gaaj nga xam ne lu mat 500 personnes nit ñi ñu ngi wax, mën na koo sax ëpp, ni dafa am ñu leen di jox xaalis pour ñu dem, xam na ko, dina leen dénoncer. Léegi loolu état bu Sénégal war a lijjanti loolu, ñu xaar léegi ba Pape Ndiaye taal laay fam commencé def chronique am leeral ko.
Waaw.
Buñ ko convoqué wul mu leeral loolu, man xawma état bu Sénégal maanaam sécurité bi ñu doon wax ne moom lañ bëggal Sénégalais yi anañu.
Kon nan lañuy def?
Loolu nag bu amul ma xam ni Pape waxut dëgg, maanaam du dëgg li mu wax du dëgg. Dama gëm preuve bu sukaa bu ne Sa Ndiogou def lii, jëlal sa téléphone wala nga génn ay vidéo wala nga dem ci police.
Won la.
Man preuve yi mu am su ma ko amoon du ma ko live de, dama koy yóbbu ci këru sécurité yi. Nii leen sukaakat wala son yi wala Assane Mesere ñoo jox lii xale yi cocktail molotov bi, ñii ñoo ko def.
Def na lii.
Léegi nag nañu xool état bu Sénégal ndax dañuy Pape Ndiaye bàyyi Pape Ndiaye mu toog di wéyal liggéeyam wala ndax dañ koy wane ko kaay leeral lii lan la. Buñ ko deful nag, ah ñu xam ne kon Sénégal nag léegi nekkatul dëkku sécurité, mais dëkku la soo ma contré loo wax kii ñu joxanti daje ba beneen yoon. Njaayeen nag nii la, njaayeen bu wér moom amut ci àddina.
Incha Allah. Ah, njaayeen bu wér, yéen a ngi ko waat seen kal la.
Waaw, njaayeen bu wér amut, amut, amut. Njaayeen bu wér amut.